Daal xam naa ni moom mooy faratawu président Macky Sall mi lé. Enquête yéene kaay ne yorinu inondation yooyee, waaw, Macky Sall ngay tooy de xeeb, parce que président Macky Sall démb ca conseil des ministres ba xam leneen ne am na yéene ne dem ci bërëb yi nga xam ne ndox mi kon dafa dugg te yooyee Sokone la, Kaolack, Ziguinchor, Palmarin ak Joal, Thiès ak Ndar Géej, Kër Massar. Yéene kaay gi ne waaye gis nga député yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Parti démocratique sénégalais, waaw, la ñu bëgg daal mooy wañ loxol Moustapha Niass mi lé ngir ministre yi nga xam ne nag ñoo laale ci plan décennal lutte contre les inondations ñu déglu leen. Loolu dëgg. Tribune yéene kaay ne waaye nag ñii dañoo bañ ar di tali, waaw, dañoo lànk laa lay wax ni ne ministre yooyee kon duñu leen déglu ginnaaw taw yu fort yi nga xam ne kon ñoom ñoo wàcc dëkk. Dama ne la kalaame gaa nga mel ni tulleeg man le kon ci Assemblée nationale ak laa la wax. Waaw, inondation de dénonciation laa la wax. Waaye gis nga député PDS yi la ñu bëgg nag fi mu nekk nii mooy defante ba mu saf saf. Looloy dëgg de. Yéene kaay yu dee média gi ne ngir wax askanu Sénégal gii, waaw, fan la milliard yu programme décennal de lutte contre les inondations googee jaar. Cheikh Bara Dolly Mbacké, président groupe parlementaire bu PDS, waaw, ak ñamu àndal tey, ñoom daal nee nañ ci article 81 constitution bi ak article 5 règlement intérieur bu Assemblée nationale lañ bëgg a sukkandiku ngir wañ loxol Moustapha Niass mi la ngir ñu indi ministre yi nga xam ne kon dañoo laale ci milliards yi. Looloy dëgg de. Les ko yéene kaa ne président Macky Sall day ma ngay dem na ko ca Kër Massar kon ca ndox ma tey la bu 10 heures ci suba jotee. Waaw, yéene kaay gi ne dama ne la gis na wàllum inondation yooyee bëri na musiba mbaaba kumba bi nga xam ne def na ko kon ca banlieue ba la de, parce que gis nga sa Kër Massar, waaw, jaanama di safara soo xam ne kon moom la ñuy dund fi mu nekk nii doy na waar, parce que nag am na ci ay kër yoo xam ne de bàyyi nañ leen foofee, abandonné leen. Allahu akbar. Njënd ak njaay ma moom daanaka daal commerce ba amatul leen, nit ñay dundee tamit yokku na. Denrée ya ngir nga jéggi ca ndox ma 100 ngay fay, bu dee ay meuble nga yor 2000 francs 400. Allahu akbar. Dama ne la boulangerie ba ca Kër Massar daa inondé. Am na yenn ci ay gox yoo xam ne kilo mburu bi jar 30, waaw, 40 dërëm kon lañ koy jaay laa la wax. Le Quotidien yéene kaa ne Macky Sall moomee kon ñuy xaar ca Kër Massar, waaw, tànkam yaa nga ca biir ndox ma. Laas ne Macky Sall nga jëm nag fu mi nag laa la wax ca banlieue ba, waaw, Macky en terrain miné. Walfadjri ne Macky nga jëm nag fu ndox ma yëngoo lool. Tribune yéene kaay ne dama ne ay plan rek cay Afrique, Sénégal gii plan rek, ay plan de lutte contre la pauvreté, plan de développement économique et social, plan Sénégal émergent, plan ñeng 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 patati patata. Dama ne la Sénégal daal moo réewu Afrique yu baree bari ñoo nuroo de topp ay Banque mondiale ak FMI yi. Pays africain yi ak Sénégal du ñu def dara loo xam ne moom la ñu moom laa la wax. Originalité zéro. Moo tax it ay plan yoo xam ne xuusma ñàpp du mujjee fenn ci wàllum koom-koom. Suñu wàllum koom-koom gi de, Les Échos yéene kaay nee na wàllum gaz bi taan bi, gaz gi ñuy toggee, waaw, ñi koy toog di ko produire ci réew mi day ci nañu de lool, parce que li nga xam ne moom la ñuy yor stock ba jógee ci 5580 tonnes, léegi la fa nekk ma tatul 268 laa la wax, mooy de 268. Mar day taal nee nañ benn paan la de, moo tax gars yi mënatuñoo déchargé wu te français ñoo amuñu benn problème de. Waaw, parce que yow gis nga ñeenti ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi day mooy Puma, Touba Gaz, Lobu Maam Jaara, Ola Énergie la ñu décédé mënuñoo yóbbu seen bopp 5 fan de. Total moom total ña ngay ndaata lax di gundaan ndaata ko noos totalement. Eh waay, xanaa loolooy liberté. Libération yéene kaay ne Lamine Diack day ak doom ja, waaw, amuñu liberté démb de, mardi tali condamné nañ leen. Vox Populi ne justice su France kay dafa liquidé Lamine Diack ak doom ja di Papa Massata Diack. Waaw, parce que papa ji ci boppam 4 atu yàlla kon la ñu ko téye ak 325 millions. Allahu akbar, amende. Papa Massata Diack 5 atu yàlla ak 650 millions amende. Waaw, L'Observateur ne waaye appel ba ñu def moo sauvé Lamine Diack ca kaso ba. Réew mi quotidien ne Lamine Diack moom du dem kaso déedéet. Critique yéene kaay ne agam la at yi mu am moo tax du dem kon ca biir kaso bële, waaye ma nga bitim réew. Karim Wade tam ma nga bitim réew de. Ubbil Exclusive yéene kaay ne ñu Karim si tey nee nañ dañoo fas yéene nag soobu ci am xeex ngir Karim Wade kon dellu soit kon fii ci réew mi lee. Les ko yéene kaay ne waaye kan mooy njiital opposition bi lé? Cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Parti démocratique sénégalais, ñoom Lamine Ba, waaw, nee nañu mais opposition bi nga xam ne tey ak ses soi-disant responsables, waaw, nekk ca dialogue ba, mais ñoo ne woon Macky Sall nekkul président de la République, reconnaître uñ ko, commencé ko ci Idrissa Seck nag laa la wax. Waa PDS ne dama ne am dil ci boppam dil la diggante Macky Sall mi lé ak Idrissa Seck. Lamine Ba ak ñi mu àndal ne ñin cadre PDS ñoo ko wax Macky Sall troisième mandat la bëgg.